Kon yow mii xëy tamit, ibbil sa place, investiral, xëyal dem def li nga war a def, defal sa 100 istixfaar, xëyal ni Yàlla yaay wërsëgal, waaye yaa ma digal ngir ma xëy dem defi ma, yaa ma xëy ngir ma, yaa ma digal ngir ma xëy dem sabablu ji. Waaye nag gëw ma ni sabablu gi moo may may, waaye damaa gëm ni yaa may may. Lu ndaw la. Xaaru na lu mu wax? Xaaru na bi ko Yàlla mayee alal ji, nit ñi ñëw naan ko dee ci def lu baax, lu mu leen wax? Innama utiituhu ala ilmin indi, maa ko may sama bopp. Xaaru na loolu la wax: innama utiituhu ala ilmin indi, maa ko may sama bopp. Damaa mën commerce, man entrepreneur bu mag laa, man damaa mën a liggéey, sama liggéey dama koo mën, moo ma may alal ji. Mayu la ko. Lu Yàlla mujjee? Fa xasafnaa bihi wa bidaarihil ard. Lu tax wutul woon sécurité? Ah, kon du loolu. Kon Yàlla ni yow mi bay, afara aytum maa taxrusuun, ndax gisoo li ngeen di bay? A antum tazraunahu, ndax da ngeen a jàpp ni yéen la? Ndax da ngeen a jàpp ni seen effort la? Da ngaa jàpp ni li nga tos ci sa suuf la, li nga am fas wu mën a bay la, li nga mën a ji la, li ndax loolu nga foog? Wala da ngaa yaakaar ne ñun la? Law nashaau, suñu neexoon ñun suñu boroom subhanahu wa taala, la jaalnaahu xutaaman, mu def ko mu doon lu gent, du am dara. Moom Yàlla su ko neexoon def ko. Afara aytum maa alladi tasrabuun, ndax xool leen ndox mi ngeen di naan, seen pexe la? Da ngeen a yaakaar ni yéen la? Déedéet, du yéen. A antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munziluun, wala ñun la, ñun Yàlla? Yàlla la, du yow. Kon sa patron bul jàpp ni moo lay may wërsëg, kum mën a doon. Wallahi alazim, yëg gi ngay yëg ci sa biir xol ni la sa patron bu la bàyyee nga torox, Yàlla day génn ci yow bàyyi la ak sa patron. Sa patron daa tële, sa patron daa mën a lijjanti boppam. Sa patron bu toogoon di maye weer rek ñàkk, 2 weer bu ko toogee maye ñàkk. Yàlla mi maye te du jeexal, lu nekk mu am ci magasin, lijjanti ko, bu lijjanti sa patron. Bu nee la dama lay dàq, nga ni ko ah sëñ bi, bu dee daf la xupp ci dàq, bu mu tax nga ragal sa wërsëg. Tey waxtaan wi mooy ragal wërsëg, bu leen ko ragal. Yàlla la, du moom. Danga naan ko ah Yàlla de moo jaarale woon sa wërsëg ci moom, moo jaarale woon sa wërsëg, sama wërsëg ci yow, ñu ngir ñu ànd rek rafetal. Waaye bis boo mu bàyyi Yàlla yaana, wax ko loolu. Bu la dàqee nga bàyyi itam, xaar ni Yàlla, xam ni Yàlla yaana. Boo xëyaatee sabab lu jiwaatal te nga wóolu sa borom, loolu rek moo xaw a des. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nasta'inu gi moo xaw a des. Bàyyi ci xel bu baax a baax mbokk mi. Kon bu njëkk bi mooy istixfaar, summa ba'da dhalika al axdu bil asbaab, booleel ñaar yooyu. Waaye nag saa yoo xëyee fajar mën ngaa jóg dem liggéey, waaye sa rendez-vous borom moom da nga koy kii, amul istixfaar, amul dara. Kon fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu sama alaykum midrara wa yumditkum bi amwaalin. Kon demal nga tuubal sa borom, boole ko ci sa bis bi, yoral sa kurus, neel bis bu nekk dinaa def 1000 istixfaar, lu mu lay wàññi? Mënoo ko, neel bis bu nekk dinaa def 500 istixfaar. Gis nga ne xam nga lan moo bon ci ak jaamu Yàlla? Mooy ngay def tey, bu subaa nga bàyyi. Yow mi am place di liggéey boobu ba tey yaa ngi liggéey muy dëgër, chaque jour nga dem ñu ngi lay jox ay xorom ngay suy, ñu ngi lay jox ay suukar ngay suy. Yenn saa yi da ngay dem marché ba man loolu moom lu mu doon, man secret boobu ku koy jox nit ñi, marché ngay dem guddi fekk ñu suy ci place yëpp xorom, nga sonn ci paas ba mbëlëxteen dem fa ni daw da ngay wuti yow lu lay may kii, tab yaa ngi ko bàyyi ci alquranul karim. Mooy doyloo sa borom, xam ni place yi li muy bari bari bari, li Yàlla namm ci yow da nga ko am jamono ju nekk. Waaye nag saa yoo xëyee def 100 istixfaar, doyloo sa borom, daal di nag liggéey lu mu la may, nga xam ni moom la, moom sunu borom subhaanahu wa taala. Doo ko def yow, foog nga ñëw ci albadri mu jàmbal la, jox la ngay sotti, jàpp ni loolu la, sonal la sa bopp. Bay dem njaay moom munta weesu di jaay lu ñu bëgg, di ko jaay fu ko soxla. Yàlla sunu borom tamit daan ne afaraytum naara lati tuuruun, safara si ngeen utiliser, ndax da ngeen yaakaar ni yéen la, yéen a defar garab am nahnu munshi'uun, ñun la, ñun Yàlla. Kon Yàlla mooy lépp. Kon saa yoo xëyee jàngal benn waaqiya, saa yoo xëyee jàngal benn waaqiya, soo ko mënul semaine bu ne jàngal benn waaqiya. Xoolal, liiral di boole, liiral, liiral laa la wax, di boole, dajaleel di boole. Góorgóorlul nag ba mën a liir alquranul karim. Gis nga ñaar yi bu ko nit defee, bul fàtte tawakkul ci sa borom. Kenn mayu la ko dul Yàlla, moom képp moo la mën a jox. Su la joxul, keneen mënul ci yow dara lu toll ni tarfatal ay ni. Kon del def istixfaar, di xëy dem ci sa liggéey, te bul ko ragal. Service boo mën a xëy, jàppal ne ka fay doon directeur lenn képp la, ku Yàlla booleeg yow wërsëg la. Saa yu waree jeex, bul fa wane sag doye di, bul doye di mbokk mi, bul fa wane sag doye di. Boo ma waay waay dimbali ma, boo ma bàyyil damay torox. Ku lay toroxal ku dul Yàlla? Antumul fuqaraa ila Allah wallahu huwal ghaniy. Ñun ñëpp dañoo ñàkk.
Kooku nga naan toroxal tey ci koo yaakaar Yàlla la yaakaar, bul yaakaar ñooñu, kon yaakaaral Yàlla. Ñoom fan lañ tànqee ji? Ca dex ga. Xam nga yoonu dex gi, yoonu dex gi moom lëntul kenn. Yàlla nee na dama laa jige. Looy xëccoog ñoom soo bi? Demal ci dex gi nga tànq, xool niñ tànqee. Demal ci Yàlla, demal ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaye bis boo jàppee ne nit ñi ñoo lay lijjanti, bis boo jàppee ne nit ñi nga war a waxal lu baax ngir ñu jox la, bis boo man moo tax jamono ju nekk dama koy wax sama baat ca kaw, képp ku yaakaar ci sama vidéo ma ne la kat diw sàngam moo def nangam, bu yeboo nga désabonné ci Albadri. Li ngay jëf Yàllaa tax nga koy jëf, mi ngi koy gis, xam gi ko Yàlla xam na la doy sëkk. Waaye bis boo bëggee nag ñu naan la yaa ko def, yaa ko nangam, yaa ko nangam, boobaa da nga ciy ñàkk sunu Borom. Boobaa nga am sa coono joxe sa alal ba pare doo ci am dara. Kon bàyyi loolu xel, bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon mbokk yi, ñaar yooyu luy may wërsëg la. Beneen bi mooy bi nga xam ni nag moo gën a maye wërsëg nag, mooy bi nga xam ni moom la Yàlla dige wërsëg ci lu leer. Moom laa leen di wax. Xam naa moom ñëpp a ngi yaakaar lu yomb la. Alxuraan du gëm ngeen ko. Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moo wax ci Alxuraan daan ni, te kenn du ko weddi ci fii: wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ku ragal Yàlla, Yàlla jafe-jafe boo nekk dina la ci wutal génn waay, waaye nag dina la wërsëgal ci loo xam ne sax du woon li nga foog sax yow, bu la maanaam foo ko foogeewul fa la wërsëg di ñëwee. Te loolu soo ko gëmee, yenn saa yi da ngay dem ba sa commerce sax di waaja. Ndeysaan, am na benn jëmm joo xam ni daa demoon ba commerce am yàqu, millionnaire la woon, mu dem ba commerce am yàqu. Maa ngi koy nuyuwaale sax, macha Allah. Bi mu demee ba commerce am yàqu, waaye nag mu gëm Yàlla lool. Man kooku laa mus a gis ci nit koo xamante ni moom gëm Yàlla moom fi mu ci toll, maanaam commerce am dem na ba yàqu sax muy joxe ci yoonu Yàlla li mu dese, da daan xëy du am dépense. Doyloo sunu Borom, wallahi alazim. Benn bis daal, wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib la Yàlla dogal ci moom. Benn doomu baayam bu nekkoon Amérique, amoon fii nii ay wërsëg, mais Yàlla séddu ko doom, séddu ko kum nday bokkal ndey ak baay, séddu ko baay, moo xëy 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 génn àdduna, moom mu doon alal ji. Diglul bu baax a baax wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Diglul bu baax a baax lan mooy wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Yàlla sunu Borom du caaxaan, wallahi alazimi, dëgg la. Yàlla lu wér la, lu dëggu la. Waaye nag engagement lay xaar. Soo ragalee bàyyi na la. Yàlla buy hésité, bu dee yow Yàlla doy yow fi mu toll nii rek, police rek su la police rek nga xam ne garaatu àdduna rek lañ ko tegal, su la waxoon ci circulation ñëwal, ngay hésité rek, boo moytu mun la piri taxawal, daal di bàyyi ñeneen ñu dem. Yàlla moo raw ñooñu, moo leen gën a fiir fuuf. Jéem leen a ñam ci Yàlla lu toll ni tarfatal ay ni. Ab jullit fii ci àdduna la war a ñam Yàlla. Billaahi wallaahi tallaahi, bu ngeen dundee ci àdduna ba faatu te ñamu leen li gaay di ñam ci Yàlla bay siicu bay wax, Yàlla xam na ni amu leen ëllëg àjjana neex na, mais jéem a la ñam Yàlla fii ci àdduna. Fexe leen ba ñam dara ci taarub Yàlla bi subhaanahu wa taala. Xoolal ma tey Yusuf alayhi salaam. Yusuf alayhi salaam, Yàlla dafa jël coppati ci ab taaram jox ko. Keroog ba ko jigéen ña gisee, fa lamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma haada bashara in haada illa malakun karim. Yàlla dafa coppati ci taaram jox Yusufa. Jigéen ña gis ko ni ma haada bashara in haada illa malakun karim, ñu jaaxle ba dagg seen loxo ya. Kon segam Yàlla dafa coppati ci ab taaram jox ko Yusufa. Waaye yow boo demoon ba Yàlla ibbil la ci taaram bi nag nga gis ko, jalaal jeeg jamaal ji, nga ñam ca lu toll ni tarfatal ay ni, yow noo war a def? Moo tax gars yi dañoo saalit lu ne ñu wax ko, bu leen leen jàppee ci seeni bind. Gars yi dañoo saalit, dañoo lañu mos dafa jéggi day wa. Loolu làmmiñ mënu koo misaal. Jéggi na ay lettre, jéggi na ay mots, jéggi na lu nit mën a wax, mënoo koo misaal ci dara, doo xam ci loo koy wax. Moo tax ñu ci baree bari dañuy mujj sax noppi, ndax booy wax muy ëpp, booy wax rek muy ëpp, booy wax ñu bari aasaru sukuuta dañoo mujj noppi, ndax booy wax rek muy ëpp, ndax li ngay ñam dafa jéggi ay mots, dafa jéggi ay mots lu ñuy wax, mënoo ko wax, amoo mot bu ko mën a exprimer, ndax li ngay yëg ci Yàlla dafa ëpp. Am ñoo xam ne sax dañ naan anal xaq. Ndeysaan xalaaj ba mu mosee loolu dañuy anal xaq, ñu rey ko. Maay Yàlla daanaka la wax, ñu rey ko, parce que li muy yëg féppam Yàlla lay yëg, li muy gis Yàlla lay gis, li muy wax Yàlla lay yëg, fépp Yàlla la fay yëg. Ab jullit foofu lañ koy xaar. Te nag doyloo sunu Borom rek moo la cay yóbbu. Da ngay xoola góorgóorlu ca, bul jàpp ni Yàlla beralu ko kenn, Yàlla beralu ko kenn, mais insiste, maanaam da ngay chaque jour del xëy di ci insister, insister, insister.
Yaa ngi insister ci buntu nit yi àdduna yi, nanguwoo insister ci buntu ya. Gis nga, boo insister, Yàlla yër sab xol, gis si dëgg, loolu moo ko ciy def. Loolu du sa effort, Yàlla moo la ko ciy may. Kon bàyyi leen Yàlla xel ci seenu dund, boole leen Yàlla seen bopp. Jaamu Yàlla dañ koy incarné, incarné leen ko. Même boo nee bu may def jaamu Yàlla gi du ma ko yëg, incarneel, del dëggu ci sa xol. Yàlla bu xoolee sa xol muy dëggu rek, moom moo cay xëcc leer ga daal ko ciy def, nga mos Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, maa ngi jéggalu baax a baax ci waxtaan wi. Xam naa ne gudd na, bëgguma woon sax mu yegg fii, waaye xam leen ni rek in aradna illa al islaaha mastataana, defar rek moo ñu tax a jóg. TikTok bi nag, ñu baree baree bari ci ay nit ñu baax ñoo xam ne bëggoon nañoo jariñ askan wi, daw nañ ko. Li ko waral ñu daw ko mooy da ngay wax xale bu ndaw wax la wax ju ñaaw, xale bu ndaw mën a taxaw saaga la. Ni ngay def mooy segam man damaa ñëwoon ngir jariñe, far ñu may wax lii, damay mujj toog. Waaye nag bu mu tax ngeen bàyyi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mbaax la doon tasaare. Lan la ci dégg? Dafa dof. Waaye ka doon xas yonent bi ni dafa dof ca sóoratu Nuun, daa xas yonent bi, Alxuraan wàcc. Yàlla mën a xuloo. Benn xas la xas yonent bi, Alxuraan wàcc xas ko fukki xas. Kookoo mën a xaste. Te nag fukki xas yi mu ko xas yëpp dëgg la, ndax doo ko mën a bañ, ndax xam nga sa bopp. Balil insaanu alaa nafsihi basiran. Yàlla daal di ñëw wàcc: falaa tuti'il mukaddibiin waddu law tudhinu fayudhinuun wala tuti' kulla xallaafin mahinin hammaazin mashaa'in binamiim mannaa'in lil xayri mu'tadin asiim utullin ba'da daalika zaniimin. Mu daal di daanu jël, daal ni yim wax yëpp, neuf yëpp dëgg la, dixième bii nii rek laa xamul woon. Te segam kii dëggu na ca neuf ya, kon dixième bi foog ma lijjanti ko. Moo tax ku Yàlla fayul nga xam ni moo mën a fayu. Kon bàyyi leen ak seen bopp ak seen borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ji benn xas la ko xas, Alxuraan wàcc fayal ko fukki xas, te xas yëpp dëgg la. Koo xam ne day dox ci rambaaj, koo xam ne day waat te li muy waat lépp du dëgg, wax lu ko soob. Yàlla daan ne nag dernier ba nag moo garaaw, mu ni ko nag doomi njaaloo nga nag. Te moom diiraaw dundam li mu xamoon mooy moom du doomi njaalo, baayam mooy diw sàngam. Mu daal di dem ci yaayam ni ko: yaay, Alxuraan dafa wàcc xas ma fukki xas, juróom-ñeent yépp nekk dëgg. Kon segam juróom-ñeent yi nekk na dëgg, kon benn bi faaw nag dig ma ko leeral, ndax mënut a dëggu ci juróom-ñeent yi di wax safaan wa ci benn bi. Baay ji daa, yaay daan ko: dinaa la leeral. Sa baay dafa nekkoon koo xam ni mënul, sëy nañ lu yàgg, mënuñoo am doom, mënulu ma dara, ma bañ ñu bañ a am doom, mu faatu, ay doomu baayam wala ay rakkam di ko donn. Moo tax ma dem ca diw sàngam, mu daal di may mu sëy ak man, ci laa la juree. Moo tax kenn du lislaam, waaye lenn du Alxuraanul Karim. Kon ñu baree bari ñi nga xam ne daw nañ TikTok wala daw nañ waxtaan, ñu ne la lan moo tax nga daw ko? Parce que dañ ma fay saaga wala dem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu dajul. Mais lan moo tax nga bëgg a jottali yoon lislaam ba pare bëgg koo jottali ci noflaay? Lan moo tax nga bëgg a jottali lislaam ni yow danga koy jottali ci noflaay, te kenn mu si am noflaay? Saxaaba yi yonent bi doon yónni ci dëkk yi dañ doon dox dëkk ak dëkk ngir jottali lislaam. Fii laa woote ni leen kaay leen ñu liggéeyal Yàlla ci daara yi nga xamante ne ni, wala boog kaay leen ñu liggéeyal Yàlla ci bërëb yi nga xamante ni lislaam yeggu fa. Waaw, sama dépasse su kër, sama nangam, sama nangam, su may dem oto may yóbbu, su may dem nangam, man la kaay ma garanti la sa dépasse su kër yóbbu la. Ñi ko nangu ñi ngi ci àll bi di jàngale. Yàlla na leen Yàlla fay ci barkeb Alxuraan. Loolu nag jarul ñu koy wan kenn, Yàlla gis na ko te xam na, doy na sëkk. Tey ñaata jàkka la nit ñi di taxawal ngir wooteel fa lislaam? Yow nga ni doo wootee lislaam parce que lan? Dangaa bëgg bala ngaa wootee lislaam dañ lay escorter, bala ngaa wootee lislaam dañ lay jox ay oto. Looy xaar? Yow Yàlla may na la ak wér, oto yaa ngi fi, paas mi ngi say poos, looy xaar pour am oto pour liggéeyal Yàlla? Lan moo tax ñu jàpp ni kuy liggéeyal Yàlla dem moom ba gëm waa man gars yi dañ maa war a defal nangam? Xola, gars yi waruñu laa defal dara, bul victimiser wu. Xola, Yàlla mi ngi gis li ngay def, bul lijjanti alali àdduna ak la ca biiram. Àndal ak nit ñi ànduk nawle. Gis nga, képp koo yaakaar Yàlla la yaakaar, àndal ak ñoom àndum nawle. Bul nangoo wàcce sa bopp. Complexe gi nekk ci yéen, dindi leen ko sànni fële. Yàlla ngeen am. Ku am Yàlla nag warta nekk di doon ko yaafu ci kanamu nit ñi ngir alali àdduna. Ñoom ñoo la naw, ñoom ñoo lay yaakaar jamono ju nekk. Kon booy woote ci Yàlla te muy dëgg ci yow. Keroog dafa am jëmm ju baax ju ma woo, Yàlla rek moo ma seede, daan ni ma: Albadri, dama laa bëgg a wutal oto. Diglu ma bu baax a baax, wax ji nag du vanté wu, du ngir dara, waaye damaa am misaal rek bu ma ci bëgg a joxe. Am na ñu ma mën a seede ci wax jooju. Mu ni ma dama laa bëgg a wutal oto. Ma ni ko oto ñaata nga ma bëgg a wutal? Mu daan ni ma xoolal diggante oto 25 millions, ah saxfurla, 15 millions ba 20 millions.
Yàlla rek moo ma seedeel ci wax ji may wax. Ma daal ni ko lan nga ci jublu? Mu ni ma dama cee am liggéeyalal yéeneel Yàlla ci liggéeyal Yàlla ci yow, ndax gis naa coono bi ngay daj ci liggéey bi. Ma ni ko tey yow liggéeyal Yàlla dong moo la ci ñor? Mu ni ma waaw. Ma ne ko, ma ni roccet sama poos, génneel ko liste boo xam ne 27 dëkk lañ yoo xam ne benn bu ne dafa soxla mbaar. Dem naa fa ba gis fa ñuy jàngee, xam ne bu nawetee duñ mën a jàng alxuraanu karim. Ma ne ko 25 mille, 20 millions yooyu nga ma bëgg a defal ci oto, defal ma ko ci mbaar yi te Yàlla tax, ndax mbaar yi li koy defar 27 millions la. Mu ni ma ah. Ma ni ko wallaahi lazim, li ma lay wax kay, xoolal document baa ngi nii, turu dëkk yaa ngi ci, sama yoon nekku ci, du ma ca dem, waxuma ca. Turu dëkk yaa ngi fi, turu sëriñ daara yaa ngi fi, numéro sëriñ daara yaa ngi fi, mbaar yaa ngi fi, defaral leen bu dee Yàllaa la tax a jóg. Daal di ko koy bàyyi wan ko ginnaaw ba tey ma nga ak moom. Bu ko defaree alhamdulilah, bu ko defaree alhamdulilah, ndax man damaa gëm ni damaa war a nekk ab sondeel, ñu taal ma ba ma jeex ngir lislaam leer. Loolu nag wax ji ni ma ko waxee sama làmmiñ noonu la dëggoo ci sama biir xol, te Yàlla rek moo ñuy seede, te lu ñu gën a dem yéen a gën a xam loolu. Sàkk wuñ ci richesse. Te nag nee naa leen lépp lu ma séq ak yéen, Yàlla laa koy rendre compte ëllëg yowmal xiyaam, te rendre compte boobu lu ma ragal la, te moom laa gën a ragal yéen ñii. Rendre ma leen compte, sama yoon nekkul ci yéen. Li may jëf gërëmuk ëllëg yowmal xiyaam laa ciy wut. Te ñu baree baree bari jaar nañoo ak man foofu, yaakaar ni àdduna moo ma indi ci mbir mi, waaye sama yoon nekkul ci loolu, sama yoon nekkul ci sax. Man damay jëf te duma sax xalaat. Kon man foofu laa bëgg a nekk, waaye nag foofu laa bëgg yéene fa képp koo xamante ne nii kuy liggéeyal Yàlla nga nekk fa. Bul am souci, souci wu wërsëg, bul ko am, bu la fa sax nit ñi dugal. Waaw, ah man de sama daara fi mu toll nii tey, benn ku jigéen